Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi, yéen ngi ci Baol Info TV. Tey la dimanche 21 juillet 2024. Kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba. Fi may njëkke mooy lu jëm ci wàllum assainissement bi ci Touba. Dama dégg ñenn ci waa APR, ñenn ci opposition bi di wax naan président Bassirou Diomaye Faye war naa ñëw Touba saafara problème mu inondation yi ndax askan bi sonn nañu. Ma jàpp ne loolu ku ne ko waroon a wax bam des régime bii fi jóge, ndax Macky Sall 2016 bi mu ñëwee Touba dafa jëloon ay engagement yoo xam ne mën nañoo wax ne defu ci dara, ndax dafa waxoon ne problème mu assainissement Touba dina ko saafara, waxoon wàllum eau pluviale ak eau usée, maanaam taw bi ak ndox mu salte muy jóge ci kër yi, mu ne loolu lépp danañ ko defal assainissement. Macky Sall bi mu toogee ci boppu réew mi ba tey mën nañoo wax ne fi doon taa ci Touba ba léegi ma ngi taa, te ñoom nee nañ dugal nañ ay milliards ci Touba. Milliards yooyu nag lañ war a auditer, lañ war a leeral. Dégg naa député Cheikh Thioro Mbacké fan yee mu génn def ab sortie ne milliards yi nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ dugal Touba dañu ko war a leeral, mais loolu mooy dëgg. Fan lañ dugal milliards yi? Léegi nag dégg naa tamit benn député bu bokk APR dëkk fii ci Touba def benn sortie ne askanu Touba dañoo sonn, nañu autorités yi nañ ñëw régler problème mu assainissement Touba. Tey nan la régime Macky Sall mën a defee 12 ans ci bopp réew mi, askanu Touba nekk ci jafe-jafe ba tey ci lu jëm ci wàllum mbënn mi? 3 weer yi fi Bassirou Diomaye Faye def, nga ne ko kaay saafara jafe-jafe yi Touba am ci lu jëm ci wàllum assainissement bi. Maanaam Macky Sall toog na 12 ans mënut a saafara problème mu inondation yi ci Touba, nga ne ko yow Diomaye kaay saafara ko ci 3 mois. Yow loolu da nga yow yaa ngi bëgg a def Diomaye génie. Yow kon yaa ngi xeeblu sax Macky Sall. Ginnaaw Macky Sall tële na 12 ans mënut a saafara inondation Touba, nga àndoon ak moom, nga xam ne tële na, nga xam ne yaa fi Touba nga dëkk, nga xam ne fi doon taa ba léegi ma ngi taa. Macky Sall mënu koo saafara ci 12 ans, nga ne Diomaye kaay saafara ko ci 3 ans, ci 3 mois. Te programme bi jëm ci wàllum assainissement, programme boobu xaalis ba lépp Diomaye fekk na séddale nañ ko, maanaam structure yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum saafara assainissement. Diomaye kay li mu war a njëkk a def mooy bala nga nay naam ne fa, ndax ñoom nawet bi ma ngi leen fi doog di fekk. Bi ñu jotee réew mi ak bi nawet bi agsi 3 weer wala motu ko, ñoom ñu war a ñëw xool 700 nangam milliards yi Macky Sall ak ñi mu àndal fan lañ ko dugal, fan lañ ko dugal, 700 nangam milliards yi fan lañ ko dugal. Loolu kay lañ war a lijjanti, ndax Diomaye bu ñëwoon fekk fi 500 nangam milliards sax ñu ne lii ci assainissement bi la jëm, Diomaye mën a wax. Mais nguuru Macky Sall dañu naan ay milliards lañ jagleel pour liggéey ci nangam. Boo leen laajoon milliards yi duñ la génneel milliards yi. Boo leen laajoon lan ngeen commencé liggéey, ay kàmbu lañ lay wan ak i pax ak i peel yu tege. Kon askan wi yeewoo Touba ñoom leer na leen ne maanaam jafe-jafe yi ñuy dund jamono ji ci wàllum inondation yi, nguurug Macky Sall ñoo deful lañ war a def. Nguurug Diomaye gi nag bu ñu fi toogee at, 2 at, jafe-jafe yi continuer, ñu ne kon ñoom amuñu solution ci mbir mi, mais mënugu ñoo ñëw agsi teg seeni bagaas ngeen ne leen saafara leen jafe-jafe inondation yi. Te jafe-jafe bu taalibe yi am ci màggal gii di ñëw ci wàllum ndox mi.
Jafe-jafe bu si waa Touba am, régime Macky Sall la. Li ko waral mooy yéen yàgg ngeen a dégg may wax ne comité d'organisation màggalu Touba gi, ñoom Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre ak ñi nekk ci comité d'organisation bi yàgg nañoo yëkkati ay kàddu ci CRD yi ci turu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ba si jamonoy Serigne Sidi Mokhtar, di wax ne nawet bi danañ tollu ay 3 at ci kanam, 4 at ci nawet bi, màggal gi ci biir nawet bi la ñuy fekk. Loolu comité d'organisation bi, ku leen yàgg a dégg xam na dañu ko yàgg anticiper, yàgg koo wax régime Macky Sall, te Macky Sall da koy dégg ci nopp bi mu jàll ci nopp bi. Ñuy nuyu waa comité d'organisation Magalu Touba, di nuyu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Kon jàpp naa ne bu dee comité d'organisation bi yàgg naa anticiper pour état bi jël ay matukaayam ci Touba, ndax da ko yàgg xamal na ko màggal gi day ay 3 at, 4 at biñ ko xoolee dina fekkanteeg nawet bi, te buñ jëlul ay matukaay ci Touba, askan bi de mën nañoo am ay jafe-jafe. Mais loolu ku ko waxoon régime Macky Sall ay at di dem ba léegi jafe-jafe yooyu nekk fi, mooy la ko comité d'organisation bi doon wax ci turu xalif général des Mourides da doon jaar ci nopp Macky Sall bii génn ci nopp bii. Kon loolu laa bëggoon a leeral ci lu jëm ci wàllu woowu, maanaam ñu auditer milliards yi nga xam ne moom lañ dugal ci assainissement Touba, yan entreprise ñoo ko gañee, nan lañ gañee marché bi. Loolu lépp dafa nekk loo xam ne dafa jara leeral.